Turu doomam Serigne Khadim Mbacke mi ngi ni toog, di leen nuyu ci turu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Fallou Fall mi ngi fi ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaye di leen nuyu tamit ci turu waa administration bi, sous-préfet mi ngi fi toog, ba ci ki nga xam ne moo jiite commune bu Touba di Serigne Abdou Lahad Ka, Serigne Mor Lo mi ngi ni toog. Gitaay bi nag, niñ ko fas yéene tërale ci ndigalu kilifa yi, mooy dañuy jébal kàddu gi Serigne Mamor Mbacke, président Touba ca kanam, mu ubbi gitaay bi ci turu Touba ca kanam. Bu daaneelee, danañ jébbal kàddu gi Serigne Mor Lo ci turu monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka. Bu daaneelee, daanu jox kàddu gi sous-préfet. Bu daaneelee nag, daanu jox kàddu gi Serigne Dame Soda ci turu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu daaneelee nag, Serigne Abiboulaye Mbacke moom Serigne Fallou moo jël kàddu Sëñ Abdou Karim Mbacke mi Cheikh Mountakha yebaloon te Serigne Xaarim teewal ko fii ak kàddu Touba ci kanam, muy soññee bi ak ñaan gi. Serigne Abdou yëkkati ko, nun ñëpp nu maase incha Allah teewal ko. Kon danañ jébal kàddu gi ki nga xam ne moom mooy ubbi gitaay bi, incha Allahu rabbi.
Mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoom ak ñun ak daayira yëpp, bu ci nekk jumtukaayu Serigne Touba la. Kon bu ñu waxee ñun ñëpp war a ànd jugandoo jëmmal ndigalu Serigne bi, kon ñoom lañ ko àndal. Waaye sëñ bi nag joxaat ndigal sëñ Abdul Karim moom Serigne Fallilou, ñu ànd njëmbatum garab mi, mu boole noog Serigne Khadim Mbacke doomam ak mbooleem Baay Faal yëpp. Kon ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Waaye ñu ànd ko ba léegi ak waa cadre de vie ak waa Eaux et Forêts ak waa mairie de Touba. Naka doon tam sous-préfet bu Ndaam teewe na ko, muy monsieur Djidiack Kital. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Suba ba léegi ñu ngi woote di laaj fi ñu toll ci liggéey bi. Comme ni ñu ko waxee rek, Touba dafa am programme naatal Touba, ñu tàmbali ko def at yi yëpp ñu koy def. Ren jii nag ñu ne nañ ko doore fii di barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina mi nga xam ne ku ne xam na taxawaayam ci yoon wi ak fi mu ci féete. Ñoom du ñu xaar ku leen woo ci ndigal, fu ñu dégg ndigal rek dem fekki ndigal la. Kon di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm, di wax ne daal ci turu Touba ci kanam, ci turu Sëñ Abibu, turu Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy borom dëkk bi di borom tool bi, jëwriñ yi nga xam ne mooy jëwriñ Sëñ Mountakha yi, Touba ci kanam nekk ci benn, ñoo ànd tey ngir jëmmal liggéey bi ba sëñ bi na mu ko sàkkoo woon ci Touba ci kanam, mooy dëkk bi naat, ñu am ko ni ñu ko bëggee. Kon ñoo ngi ciy profité waat di woowaat mbooleem taalibe yëpp ci liggéey Touba ci kanam, di xam ne daal Touba ci kanam moom jumtukaay la boo xam ne dafa nekk rek ci barab ngir jëmmal ndigali sëriñ bi. Kon ñi ngi woote lañ daan woote rek, te mooy 200 yi, waaye nag ñu beesalaat ndigal lu bees, te mooy ndigalul université bi nga xam ne Mountakha jox nañu ko, te mooy beesal université bi wala eggale université bi. Bi ñu ko xaymaa nag mu toll ci 7 milliards. Liggéey ba nag dafa làmboo lépp luy assainissement, lépp luy terrassement, lépp luy voirie, lépp luy pavage, lépp luy traitement de l'eau usée, lépp luy eau pluviale, lépp luy canal. Ak tam nañu boole ci nag liggéey bu rëy a rëy, mooy canal boo xam ne dañ ko war a jëmmal, mu tàmbulee ci université ba ba àgg ca fa ndox may sotteeku. Mu war a yaatoo 3 mètre ci taxawaay ak 2 mètre ci guddaay, nga xam ne oto sax xaj na ci. Ñu jàpp ne loolu buñ ko jëmmalee, lépp luy am ndox muy bàyyeekoo ci université li ko wër, ca mbaar ya, ci Jantul Mawa, lépp da ko yóbbaale ba nga xam ne foofu yëpp danañ mucc ci inondation. Bañ ko xaymaa nag mu toll ci 7 milliards. Sëñ Abibou Mbacke mii nga xam ne moo ñu jiite am ci xalaatu nañ ko jëmmal ci murit bu nekk joxe 1400. Buñ ci amee million ngi murit, ñu xam ñu am li ñu bëgg mu 7 milliards. Waaye nag alhamdulilah, Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu kilifa joxe na ci ndigal ubbi jaayante bi, joxe ci lu tolloog 400 nit ak juróom-ñeent ak juróom-ñeent ak moom muy 500.
Suñu sëriñ sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Maa ngi fas yéene yëkkatee kàddu ci turu jaraafu dëkk bi, muy monsieur le maire sëñ Abdou Lahad Ka. Mu wax ma ne naa ñëw ci lii Touba ca kanam di def fii suñu mbokk Baay Faal yi, ci fii ci village Touba Fall Jannatu. May Nuyu Sëriñ Abibu bu baax ci turam ak ci turu Sëriñ Abdou Lahad Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy président commission environnement et développement durable de la mairie, ak ci turu kilifa yi nga xam ne yépp ñoo nekk ci mairie bi. Sëriñ bi sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér, tànn leen ñun ñi ñu bokk ci, mu dénk ñu liggéey boobu. Sëñ Abibu, monsieur le maire ma ngi lay nuyu di la ziyaare ak mbooloo mi nga xam ne yépp ñoom nga àndal liggéey bi. Danaa ci dellusiwaat léegi, waaye su ma ci tuddee suñu sëriñ bi ci suñu wet, sëñ Mamor, tudd naa ñëpp, bàyyiwuma kenn ci Touba ca Kanam ci turu monsieur le maire. Nuyu bu baax xalif généralu Baye Fall, sëñ Amdi Xadi Fall. Fall kenn gënu leen a jàmbaare ci dëkk bi ci lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ngir sëriñ bi. Nuyoo tim sëñ Abdou Karim mu sëñ Fall ak ñi mu àndal liggéey bi. Ñu wax nañu doomam a ngi toog nii teewal ko ci jotaay bi wala ci liggéey bi ak communauté bi mu àndal yépp. Ñu may ma nag bu ma nuyoo kilifa yi yooyu, kilifa dëkk bi, ma boole ci wala jox cër monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Ndam di sëñ Jijaat Kitaal toog nii, xam ne yàggagu fi waaye ku jàmbaare la, ku ñu am yaakaar la ci li muy doxalee ci dëkk bi. Kon monsieur le sous-préfet, monsieur le maire ma ngi lay nuyu, ndax mairie nag bu dee daara fii tim, la mairie est une institution bu bokk ci état. Nuyu waa Eaux et Forêts, capitaine Mballo ak ñi mu àndal ñëpp. Nuyu également waa cadre de vie, xam ne aussi ñoom liggéey bu am solo la ñuy def. Ñu mën a nuyoo tim waa Sonaged ñi nga xam ne ñoo yor setal dëkk bi. Monsieur le maire nuyu na askan wi yépp, sant sëñ Abibu ak waa Touba ca Kanam ci liggéey bu am solo bii ñuy defal sëñ Touba ci dëkk bi. Maire bi ak Touba ca Kanam bokk benn at, nekk ci genn kër gi. Looloo tax monsieur le maire ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndal, sëriñ bi dénk ñu dëkk bi. Monsieur le maire nee na ma su ma ñëwee loolu naa ko wax ca kaw, lépp loo xam ne Touba ca Kanam yëg reboisement bii tey, xam ne du bu njëkk rek Touba ca Kanam di ko amal. Defe naa am na ay garab, ay liggéey yu bari yu ñu ànd ci at yii ca gis nañ njariñ yi. Ba tey ñu ñëw ci axe bi nga xam ne day jóge ci hôpital Ndiaye ñëw ba fii ci Baye Fall gi. Léegi lañu dem ba lu toll ci 2 hectares yi nga xam ne communauté Baye Fall, sëriñ bi moom la jox mairie bi pour mu tabax fi ab poste de santé. Léegi ñu dem ba wërale ko ay garab. Donc loolu di liggéey yu am solo yoo xam ne yépp jàpp naa ne Touba ca Kanam, mairie bi ak yeneen kuréel yu mel noonu ci dëkk bi, lépp alalu sëñ bi la. Dañoo war a liggéey ci complémentarité. Man mi ñu yebal nag, ma sawar ci lool, bég ci lool, ndax man lool laa gëm. Luy doxal dëkk bi, boo ñëwee nga seen ñu ko, ñu seen ñu ca. Maire beetim saa su ne su toogee ak ñun du noppi naan yëkkati loxaam naan Touba ca Kanam moom kenn duma ci mën. Kon daal ñun ñëpp, ñun waa dëkk bi yëpp, nañ àndandoo projet boo xam ne yëkkati nañ ko ci dëkk bi, ñu àndandoo ko doxal ko ba am ci ngërëmu sëñ Touba. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Abibu, maa ngi daaneele foofu samay kàddu, ndax li ma ci war a wax, bëgg ko cee wax, yéene ko cee wax ci lu baax du doy. Waaye nag comme ñeneen dañoo war a jël kàddu, naa ko yemale foofu rek ba beneen jotaay. Waaye daal en tout cas xam leen ne rafetlu nañ bu baax ci turu maire bi doxalinu Touba ca Kanam ca projet yépp, ba projet bi sëriñ bi dénk leen ci université bi. Ma dégg léegi sëñ Mamor di ci woote, yal na àgg ci jàmm, ci xam nañ ne dana àgg ci jàmm. Kon waa askan wi yépp, niñ ko waxee rek, nit ku ne na joxe 1400. Kon ñépp nañ joxe loolu, ku mën lu ëpp loolu aussi nga joxe ko, ba nga bañ mën a réaliser loolu, songaat leneen, ndax dëkk bi am na ay défis yu bare bari yu ñu interpellé tey. Ñi ngi wax transfert ndox, ñi ngi wax assainissement dëkk bi. Préfet ngi nii toog, inondation yi jafe-jafe la bu rëy ci dëkk bi, waaye defe naa ne nii buñ ko dee def di ko benn benn.
Jàmbaar jam ji sëriñ Cheikh Modou Mountakha, mu nuyoo boo xam ne sëriñ wax na nu tegal ko ko ci loxo jàmbaar jiitoo di sëriñ Habibullahi moom Cheikh Modou Fadel, mu jotal ko ko ci sunu sang bi Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Nuyoo boobu it ak cant yi, sëriñ baa ngi ko jaarale ci loxoy jëwriñam yi nga xam ne ñoom la tànn, teg leen diggam ak njaboot gi, ñu di ko taxawal, di ko liggéeyal. Sëriñ Maam Làmpa ngi nii toog, moom Cheikh Chérif Assane, sëriñ Maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane, sëriñ Fallu moom Cheikh Modou Fallu, sëñ Modou Aminta ma nga nee toog, waaye jëwriñam Cheikh Modou Moustapha Fallilu mi ngi nii toog. Ñu toogal fi mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall ak seen rakk ju baax ji di sëriñ Alaaji Fallu Fall, sëriñ Maam Cheikh Fall Fikrullah ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi fi teew. Mu mel ne bu fi kenn rekk teewoon, sëriñ Abibu, day mel ne ñëpp teew nañ, ndax njaboot gi moom genn rekk lañ, ñëpp ànd, benn pas-pas lañ am ak genn yitte, muy liggéeyal sëriñ bi rek. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jël nuyoo bi ak cant yi di ko teg ci sa loxo, sëriñ Abibu, jàlleel ko ko ci mbooleem njabootu sëriñ Touba gi, waaye jàlleel ko ci mbooleem ñi nga xam ne da ngeen a séq liggéey bi, muy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk fi toog di ay jëwriñ ci Touba ci Kanam, muy liggéey boo xam ne sëriñ wax ne luñ ci def rek moom lañ ko defal. Ndax sëriñ Cheikh Rafal moo xoon sëriñ Touba ne ko lépp lu la war rek, lépp luy sëg bëgg rek man la war. Kon lépp lu nu defal sëriñ Touba rek, Cheikh Rafal lañ ko defal. Loolu sëriñ bi mi ngi koy wax, mi ngi nuyu préfet, di nuyu sous-préfet, di nuyu eaux et forêt, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen seqal liggéey bi. Sous-préfet wax na ko léegi, di sant Touba ci Kanam, di wax njariñul Touba ci Kanam ci wetu état. Waaye Touba ci Kanam moom li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba rek, ndax li am njariñ lépp Serigne Touba sunu borom da koo teg ci loxoom. Dëkk bii nu sunu borom dajaleet dëkku Serigne Touba la, mu jaayanteel ko boppam ba sunu borom teg ko ci loxoom. Mu am lu bare bare lu mu fi wax, ñun ñëpp nu xam ko, dégg ko, jàng ko, nu toog di ko nekk wala di xool, mu mel ne loola dafay doon lu sori. Fekk na booba sunu sëriñ bi fàggul na ko lépp ba teg ko ci loxoom. Mooy képp koo xam ne Yàlla womat na la ba indi la fi, sunu borom daa am yéene nga liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkkam bi. Mooy seen taxawaay yéen ñi nga xam ne yéen waa administration. Waaye na ngeen jàpp ne yéen da ngeen a ñëw di jàppale Touba ci Kanam, waaye Touba ci Kanam taxawul di leen jàppale. Yéen yéenay jàppale Touba ci Kanam, ndax dañ leen a indi ngir ngeen liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bi. Ngeen fekk fi njaboot goo xam ne dañ fee teew, sëriñ bee leen tànnal boppam ngir ñu liggéeyal ko. Waaye sëñ bi bu la bëggee dimbali da lay jaarale ci yoon wi nga xam ne fa ngay dajeek ndimbal. Kon tawféex la ci képp kilifa goo xam ne suñ borom wommat na ko ba andi ko Touba, xiir ko ci mu liggéeyal Touba ci wet ga mu féete. Sëriñ bi nee na loola doy na tawféex, doy na sant Yàlla. Moo tax sëriñ baa ngi sant sëriñ Abibu, sëriñ baa ngi sant mboolem njabootuk Cheikh Rafal gi nga xam ne waxtu wu ne nañu jóg rek, ñoom ñëpp nu jóg, luy bëgguk sëriñ bi ñu defal ko ko ni mu ko bëggee. Sëriñ baa ngi leen di sant te di leen ko seereel.
Waaye di sant mbooleem koo xam ne kii rek am nga yéene ak pas-pasu jàpp sa liggéey bi ànd ak ñoom, ndax xam nañ ni Touba moom lépp lu ñu fi def si lu baax ak lu rafet rek, Touba yelloo na lu ko ëpp. Te wet gi nga xam ne it moo nu fi dajale tey muy reboiser dëkk bi, def fi ay garab, yàgg nañ koo tudd, yàgg nañ see dox. Waaye préfet dafa wax léegi lu am solo, mooy jëmbat garab am na solo, waaye toppatoo garab yi ba mu mën a évoluer normalement, loolu moo ëpp njariñ. Ndax jariñu dara nga jëmbat garab ba noppi bàyyi ko jur gi di ko yàq, wala duñ ko arrosé ci période noor bi, wala duñ ko ñàkk di ko seetaan ba mu yàq. Loola ak yàq la goo xamante ni gii sëriñ bi bëgg ko. Kon lii nga xam ne moom lañ fi samp, ñi ngi sàkku, sëriñ baa ngi digal képp koo xam ne kii da ngaa bokk ci njabootam, garab lu mu gàtt gàtt, lu mu tuuti tuuti, nanu ko saytu, sàmm ko ba bu déwénee bu nu fi dajee nu mën a joxoñ ni garab geekat daaw ci waxtu sàngam lañ ko fi defoon, te tey jii toll na nii. Ndax loolu mooy résultat, obligation de résultat yi nga xam ne soxla nañ ko ci liggéey bi. Dafay laaj suivi. Suivi nag de kenn ku ne dafay am wet goo xam ne da nga fay jàpp di ko seetlu, di ko saytu. Même garab yi suñu doxul ni mu war a doxe sax, ñu interpeller ñi nga xam ne am nañ xam-xam ci wàllu garab, ñu ñëw xool ba xam lan moo tax garab gii ni mu war a jóge jógewu ni, wala liy gàllankoor. Loolu lu am solo la, ndax xam nañ njariñu garab, sëriñ bi xam na ko, xam na li garab di jariñ ci ab dëkk ak am réew. Kon lii day tànk boo xamante ni bii mënutoon a ñàkk, sëriñ bi faggul na ko, nu ànd ko jëmm ji nga xam ne yëngoom bépp sëriñ Touba la, muy sëriñ Abibu, ci tawfeex gi ko suñu borom defal, teg ko ci kanamu Touba ci kanam. Sëriñ Moustapha Fall Mbar ma nga nee toog ci suba rek, mi ngi wax naan fii de képp ku xëy di nga wut ab junni bàyyi ko sa kër ab dépasse, waaye xalaatoo wut 200 yoo jox sëñ Touba, te yaa ngi moo ne yaa ngi ci biir dëkkub sëñ Touba di fi dund, mu lay teral àddina di la teral àllaaxira. Attanoo ñàkk ci moom 200, waaye att ngaa ñàkk ci sag njaboot ci dund bi ab junni wala 2000. Nee na loolu gàcceeg murit la, muy yewwoo ci dëkk bi te attunu la jëf ci Touba ci kanam, waaye muy jëf ci leneen loo xam ne lu jëm ci boppam la. Kon loolu nun murit yépp war nañ ko fàttali suñu bopp, di ko fàttali taalibe yi. Sëriñ bi daal mi ngi sant di gërëm di ñaanal ñépp. Waaw, sëriñ Abdou Karim, lii nuy wax sëriñ Abibu moom wax sëñ Abdou Karim rekk la jëm, ndax moom loolu sëriñ bi yoon wi ni mu baaxoo doxee nun ñëpp xam nañ. Sëriñ Abdou Karim ñëw na fi suba, ñëw na fi saafoonteeg njaboot gépp. Ba muy dem daa wax sëriñ Moustapha Fall mais ne ko gannaaw yaa ngi fi, ñëw naa ba gis la, man maa ngi dellu si leneen te bàyyi, ndax bu ngeen fi nee mel na ni maa ngi fi. Kon sëriñ Xaadim, ñu ngi siyaare sëriñ Abdou Karim bu baax, di siyaare mboolem njabootu sëriñ Touba gi. Sëriñ bi daal nee na sant na bu baax si, am na yaakaar it si liggéey bii nu tàmbalee ko fii nga xam ne mooy pàkkub maam Cheikh Ibrahima Fall, di pàkkub sëñ Touba, ñu tàmbalee fi liggéey bi. Am na yaakaar si ne sëriñ bi dina si def tawféex ba fu nu ko yaakaar rek dana ko weesu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Abdou Karim Cheikh Modou Fadal nga xam ne moo jël kàddu gi ci turu Cheikh Modou Mountakha, ndax liggéey bi moo ko jiite lool ci garab ñu ne ñun Cheikh Mountakha bi nga xamee ne mooy jëwriñ Cheikh Khadim, duñu jël nuyoo kàddu yi tedd yooyu di ko teg ci loxol sunu bokk bopp yi nga xam ne fekk nañ fi ay waajur ci ñun, ñuy di ay sang ci ñun, maam Cheikh, maam Lam, si kër suñu daam solo. Ñuy jël nuyoo teg ko ci loxol Sëñ Fadil mi nga xam seen mooy seen taawu kër gi, ak sëñ Moussa Ba mi nga xam ne mooy jëwriñam. Ñu jël nuyoo boobu siyaar yooyu teg ko ci loxol Cheikh Abdou Khadim mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay fanam, yokk ak wér, ba li nga xam ne moom la ko liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey moom Cheikh Fall, Yàlla def ko te ànd ko. Fii nag dana jafe ma wax ci lool, ndax li ma fi yëg moo tax mën naa bokk ci yéen moo tax. Li boole Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Bamba moo boole yéen. Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima leen boole pas-pas rek ak bëggeel. Foo toll moo lay wax. Loolu nature bu Yàlla bindee rek soo ci dugg sax moom tey ndax Yàlla mën na toog. Kon ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin, di wax ne jàngoro jooju ko dal muy bëgg Sëñ Tuubaa, man maa ngi ñaan mu dal ma, te su ma dalee Yàlla bu wér. Loolu la ko wax. Bu loolu wéyee, may nuyu tuuti Touba Ca Kanam, Ci turu ñi ma bokk liggéey bii, muy Alaaji Sëñ Tàkko mi Sëñ Omar Fall ak Sëñ Abdou Lahad Habibou, waaye Sëñ Mamour bi xale yi ci dong ak Sëñ Abdou Fatah bokk taalibe Sëñ Abdou ñu teew ñëpp nga xam ne képp ku ñu nga jóg, waaye bu tuddee kenn tudd ñëpp, may nuyu ñi nga xam ne ñoo teewal waa àdduna si, jël nuyoo bi teg loxo Sëñ Modou Lo mi nga xam ne moo fi teewal maire dëkk bi, teewal bu Sëñ Blaat bëgg dem jokko naa moom moo xam ne yónnee wala ñëw di jël loolu yóbbu ko ci loxo si Mor mu yëkkati teewal ko ci loxo sous-préfet. Sous-préfet jàll ko jàllale ci ay forêt bi ak ñi ñu seqal liggéey bépp ci administration. Ñu sant bu baax seen taxawaay, ndax bu ngeen taxawul tamit li war a ngeen taxaw, ndax li yéen a ko def, ñu ne ko def. Kon bu ñu fi taxawee di ko liggéey Sëñ Tuubaa, ngeen ñëw teew fi, loolu dañuy sant, dañuy gërëm, ndax ku woote ku lu wuy seen wala sant. Kon may delluwaat rek ci liggéey bi. Cheikh Abdou Karim ñu war a wax, ne maa ko waxal, waaye man not naa ci wax mooy ñu ngi sant di gërëm, ndax dafa ànd ak mbooloo moo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa. Bu yebal doomam ji mu Sëñ Xaadim, ànd ak jëwriñam ji nga xam ne si Adama Seex Seex ak ñu ànd yëpp, ñu teew fi, teew fi Cheikh Abdou Karim mu ànd ak bokk taalibe bi yëpp teew fi jàpp ci liggéey bi ci tur Sëñ Muntaxa. Man Sëñ Abdou Karim, Sëñ Moussa Dia bëkk démb la Sëñ Muntaxa yebal Sëñ Abdou Latif, jox ko ndigal li ne ko na ko def na ko daan defee ca tàmbali ca ñu ànd Baay Faal. Baay Faal yi ba ñu liggéey yoon bi njëkk a def muy yoonu jógee Mbàkke jëm si Tuubaa ca kooku ci yooyu yéen am na benn bis junni kooku lañ def, waaye benn bis ñu ko defar. Ñu demaat yoon, ñu demaat ca yoon yooyu ci xam mooy deux voies yi naan yu APS ngeen defaat jëf toll 700 garab lañ fa defoon, mooy daanaka benn bis ñu ko def. Kon lu mës a song rek ngeen def ko benn bis, alhamdulilah rabbil alamin. Kon tey jii bi am mbokk taalibe mu ñëw ci Sëriñ Muntaxa yëkk 5000 garab ñu ko Alaaji Abdoulaye Sow mu yëngu ci xeeti garab yi ak xeeti matt mi. Kenn mu gën Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa moo ma téléphoné boppam ne ma bu Alaaji Abdoulaye Sow mu ñëw indi ma xëy yooyu te ko ci loxo ñu saytu ko ñu ko daan saytoo ànd ak ñu ko daan ànd. Ci la woo Sëriñ Abdou Karim wax ko loolu, Sëriñ Abdou Karim wax sëñ Moussa mi jàpp jox ko ñoom ne ko na ko yëgal Sëriñ Amdi Xadi, mu yëgal Sëriñ Amdi Xadi mu jox leen ndigal yéen tamit ngeen def ko, ngeen ànd ko ñun ñu ko ànd ñoom. Kon gëm nañu liggéey boo xamee ne Sëriñ Tuubaa bi ñu koy liggéeyaloo Seex Faal nekk ca loolu, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu firnde ji rek ni ma ko waxee, Yàlla dara da ci hasard. Bëkki dem rek mu seen bi weesu la jox si Assane Sadio, Assane de doomam, 10 million la ko jox. 10 millions yi ba ñu ko xaymaa dafa nekk 1428 personnes, 28 200 foofu muy Tuubaa. Kon dara du ci hasard. Bi sëñ bi defee loolu, defaale ko 1000 Baay Faal ak 400 Baay Faal ak 20 Baay Faal ak juróom-ñett. Loola ab tàmbali. Man nag sama yëg ci bopp ak li ma doon ci Baay Faal nga xam ne sama kilifa monsieur Abou Baraka mooy yéen, yéenay moom, ñu ñun ñuy moom. Kon Baay Faal yi maa ngi leen woo yéen, te xam naa ndigal du màggat ci yéen. Te Baay Faal lan dong ko dugal, lan dong ko moo ko dundal muy ndigal. Baay Faal moom julliwul, Baay Faal wóorul, Baay Faal deful, Baay Faal ndigal rek. Bu xëccee ndigal moom amatu dootu Baay Faal. Kon nag nañu xool Yàlla fan lay fayee, fan lay fayee wax bàyyi jëf. Yéen seen bi leer nañu, ku ne xam na ne day la ñuy jaayee Sëñ Tuubaa dëgg la ci yéen. Critique taxul ngeen soppiku, di nga taxul ngeen soppiku, saboot taxul ngeen soppiku, lay nekk yéen ci rek te mooy dëgg. Kon nag ku nekk ci yéen la Sëñ Tuubaa bëggoon ñu ngi ci yéen ba tey dana am insha Allahu taala. Lii de gëm na ma ne Sëñ Tuubaa wax nañu ko muy Sëñ Muntaxa sant na ko wétu dem muy liggéey université bi bañ ko xaymaa ci 7 milliards. Man de dama wóor sama digg sama travail ba wóor na ma di ko sant Seex Faal bis balaa mag ji dana ko def. Kon ana ñun, ana murid yi, ana ñun, ana ñun lu ñu jariñ. Kenn ku ne yaa ngi fàgg loo xam ne ko de ci ëllëg ngir mu kii te ëllëg loo bàyyi nañ suñu miraas. Waaye yéen denc na dara, xam ngeen fa ngeen jëm dara dafa jeex, dara dafa dégg ci lu ñu am joxoon ko Yàlla. Waaye da nga xam ne Yàlla moom maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu xayru raasiqiin. Dañuy yéem Baay Faal yi seen wërsëg wi ak seen ma ne déedéet, Baay Faal amul wërsëg, lu ñu am ñu ko jox Yàlla rek. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Lu ngeen am jox, lu ngeen gën bëgg jox leen ko Yàlla, bu ngeen bëgg yomb leen. Sa kawar bopp bi ba nga ko ba nga juddoo ñu ko wat, saa boo ko watutul mu sa xaar ba la jël jëral, waaye sa kawar yéen yi li muy tuuti tuuti bu soog a laal, te boo ko laal ñàkk. Mooy jox Yàlla tuuti denc lu bari, loolu baaxut. Da ngay jox Yàlla lu ëpp, Yàlla joxaat, ndax Yàlla bu lay fay amoo fu ko def ndax fay. Mbirum seer bu doon caaxaan bu agsi bu demee. Te tey jii nag ku dikk ku ràbbale ku wut Sëñ Tuubaa seer la rek, def nga loo xam ne dañ naan kii mënu ko ñàkk. Te noonu la mbirum demee, ndax li ko jënd la ko kañ, ndax bi si am yónnee loolu dafa wax ne moom lu ñu war def ci yoon yi yéen ko war defal, suñ fexe daa ko war defal Sëñ Bamba.
Kon bu si Cheikh Ibra defal Sëñ Tuubaa, kon ñun ñuy jóg di xeeñtu mborom Sëñ Tuubaa, ngeen bokk ci ñi nga xam ne yéen di fëral yii nga xam ne moo di murit. Ak murit moom defal nga def bàyyi bàyyi rek mooy murit. Képp koo xam ne tëggatu ci, bokkatu ci, yaa ci bokk, waaye Sëñ Tuubaa ba loolu ci. Kon ñu leen sant baax, di leen gërëm. Liggéey bi am nañ ci yaakaar bu wér a wér, ndax tàmbali moom tàmbali fii. Xam nañ ne dara du dugg ci Sëñ Tuubaa jaar ci buntu Cheikh Ibra Fall di des ginnaaw. Il faut que dina àgg fi jëm, loolu gëm nañ ko. Ba ki dem wax ne sëñ Cheikh Ibra Fall day di cat, maa ngi ko wax si Mamadou Ndaw bii ba ki dem rek. Dafa ñëw gis leen nataal Cheikh Ibra, mu gis ma ko mu ne ma photo bi, ma photo bi dañ doo ko def ngir day jëm cat. Cheikh Ibra moom kenn mënu ko cat ba du dugg. Kenn mënu ko cat du ko dugg bu ko dee foo jàkkaarloo sa cat bi wàcc yow dis. Kon loolu secret la boo xam ne may naa ko murid, ndax li ko boole Sëñ Tuubaa muy bëgg rek. Bëgg nag moo ci moo ñu fenn. Yàlla ragal ko yëpp amul fenn, lépp solo bëgg Yàlla. Boo xasee bëgg Yàlla, li bëgg lépp ci biir, ndax loo bëgg mu bëgg la, te loo bëgg soppati. Kon maa ngi leen sant baax, di leen gërëm ci turu liggéey bi ñu ànd ak yéen. Te bëggaat nag, man maa ko ñaan, maa ko ñaan man en tant que Habib Mbacké mi nga xam ne taalibe Sëñ Tuubaa di roy tey Cheikh Ibra Fall. Damaa bëgg man ñun Baye Fall yi ñu jaayante 20,000 Baye Fall laa bëgg. Baye Fall bu ne dama jox 7000 francs ngir Sëñ Tuubaa ak jëm Cheikh Ibra Fall. Man na jox naa Cheikh Ibra laa joxe sama 7000 ñu maa jox Cheikh Ibra Fall. Ku koy denc da ko joxe bi am.
20,000 Baye Fall.
Déet, dafa naan bu si nañ xaar bi ko yàggale. Maa ko joxe Cheikh Ibra, Cheikh Ibra day sama natt. Sama natt la, sama 7000 boobu addi Cheikh Ibra Fall. Lu ne ko dugalee baax na rek. Waaye 7000, 20,000 Baye Fall laa bëgg jënd, laa bëgg jeexal bu Cheikh Ibra Fall ngir Sëñ Tuubaa. Waaye dafa nag si.
Falee ko moom.
Na dajale rek. Man ma loolu ma ne loolu liggéey loolu man maa soo jógee ci Cheikh
Li moom addi.
Ngeen defal ko Sëñ Tuubaa. Loolu sëñ Maam Lamp mi ngi sa loxo. Saa boo ko doon noppee baax na.
Waaw. Sëñ bi dane nañu ko dajale, maanaam mboolem waa kër Cheikh Ibra Fall nañu ko dajale, ndax dañ koy bàyyee, dañ leen di bàyyee laaj bi. Gannaaw sëñ Abibu lancé na message Cheikh Ibra Fall la yëg ba ne nañ dajaleel 7000 Cheikh Ibra Fall, nañ ko bàyyee njabootu Cheikh Ibra Fall, ñoom ñoo koy dajale. Su noppee ba sonn danañu Abib muy ñëw ñu ko dajale.
Loolu nag li mu changé mooy du waaw.